Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëwee ngeen mën ko daal di seetaan. Boo paree nag, bul fàtte aimé vidéo bi, ndaxte day tax ñu xam ne ni ñuy bàyyi xel baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, ngeen di aimé vidéo yi bu baax. Yow mi nga xam ne abonné go, nga abonné wu ci chaîne bi, jàppale chaîne bi. Ni ngeen di abonné yeex na de. Ba ca topp mooy am ñoo xam duñ xam ne ñu abonné, mais bi nga xam ne mooy abonné, fi ñu la bindal abonnement bu foofu ngay laal, mu indi la notification bi, nga laalaat ko. Su ko defee nag, saa yi vidéo bu ñëwati, waaye YouTube ñoo la koy envoyé, ne la waa Table Ndak dugal nañ vidéo. Ba ca topp, di leen commentaire. Waaw, maa ngi gis commentaire yi, ñoom ay ñoom Cheikh Ndiaye ñi ngi commentaire, ay Sakho ak Jibril Gueye. Maa ngi gis ñu bari ñuy commentaire, ay Sini Ndiaye, ñoom ñëpp rek maa ngi leen gis ñuy commentaire. Maa ngi leen remercier bu baax a baax ci commentaire yi, am na solo. Mbokk yi, démb xam naa nee ngeen sama waa ji moom nekk nii la mel. Ki ma joxoon pot bi démb, ki ma joxoon pot bi moo doon def test yi, woo na ma, waxtaan nañ, nee na ma noonu la, nee na ma noonu la, ni nga li sa liggéey rafet na, donc duñ la ci ŋàññi, parce que li nga ci gis sa nit ko ne la nga ci gis rek nga sañ a wax. Donc may itam maa ngi koy remercier, parce que li ma ci gis rek laa wax dëgg doon, ndax Sénégalais yi boo leen dee wax, da nga leen wax dëgg ju wér peng aussi tamit, ndax fii koo ci nax benn yoon du desuwaat, koo fi nax benn yoon mu dem du ñëwaat. Te ëllëg foo toogatee wax mu taxaw fi commentaire wax lu ko neex, te ñun suñ commentaire duñ ko tëj, ndax ba ñu li tax duñ ko tëj mooy ñoo ko dàqoon tëj, mais tëjuñ, ndax kuy leen naan ku liggéey ci yu mel nii da ngaa war na fàng, waroon nangu nëbbatu. Koo seen mu nekk ci dara dara di ca am lu muy ragal rek, xamal ne kooku wóolul boppam. Ñun nag dañoo wóolu suñu bopp, li ci def ñu teg ko ci loxo Yàlla. Waaw, dañoo wóolu suñu bopp, suñu garab yi ñuy joxe wóolu nañ ko, li ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Am nañ confiance suñuy garab. Buñ paree nag, li nga xam ne mooy faj ga ak la ca war a sotti yépp nag, ci loxo Yàlla lañ ko teg. Waaye lu leen mën di wax it na nekk loo xam ne dëgg ju wér péng lay doon. Moom it maa ngi koy remercier parce que meru ci, nee na ma nag macha Allah, sa liggéey rafet na. Donc lu mel nii rek la Sénégalais yi bëgg. Yéen itam maa ngi gis yéen ngeen commentaire yu nu mel, ñu bari woon nañ ma téléphone démb di ma wax ne man ni nga def fi nga teg sa tànk bu ko teggi. Ñii waa Allemagne tamit, xam nga ne ñii fii ba Allemagne dañ ma woo di ma remercier ci liggéey bu rafet bi, waa Espagne tamit noonu. Donc maa ngi leen di jaajëfal ñoom itam. Xam naa tey damay daal di continuer rek, parce que xam naa vidéo bi day gën a gudd. Mbokk yi, massage bi nag mi ngi fi, ku ko soxla, li ma leen di wax su leen doy rek, bu ngeen ma ko laajee naa leen ko jox incha Allah. Lu ci waay gisit nga xam ne noonu la, waxoon naa lu leer nañ. Massage baa ngi fi, ku ko yittewoo incha Allah, boo ma contacté dina moom, bu ma defalee consultation yi mu jàll, dinaa la ko jox. Alhamdulilah, boo ci gisee li ma lay wax, alhamdulilah. Bu la day li ma leen da wax daa wax naa leen ko. Côté guddaay bi moom, ah, gisagu moom mu daj, mais dijjaay bi from dimension ba mu ñëw ba diw ga jeexee fa la yem. Waaw, te aussi tamit yóbbaale wu tax lam fa fekkoon moom du ko yóbbaale, mais daal mën na am nag du ñëpp, mais daal en tout cas wax naa leen li ci ne. Waaw, tey damay daal di ñëw ci wàllum jàngoro Kajoor, nga xam ne bari na góor ñu mi daal. Ndax boo seetloo ne gis nañ ne Sénégal à 100 %, da ngay boo leen dee laaj, dañ naan seen biir bi day jooy, seen xar kanam gi nii comme nii di génnee ay picc, di def ay taches, di gajj gajjaral. Ñii sax da ciy boole lakk ñun kukk, ñi seen bët yi sensé di ba noppi di xasan, di xasan xasan yu metti. Léegi nag xasan boobu sa bët yi di xasan day dem ba sa xef yi nii tàmbali di ruus, di ruus. Loolu ndoxum siti da koy def ak jàngoro Kajoor. Jàngoro Kajoor nag benn la, muy mook hémorroïde. Wax yàgg naa leen wax, nee naa leen jàngoro Kajoor bu njëkk Kajoor Kajoor yi la daan dal, ñoom moo tax ñu naan ko jàngoro Kajoor. Mais léegi si amul Kajoor Kajoor, amul Bawol Bawol, amul Saalum, amul Siin, amul, ñëpp lay dal. Moo tax dem na ba moo hémorroïde bi rek nga xam ne ñoo ndaxte hémorroïde boobu nag moo defaat créé waat feneen seen biir bi ay picc yu sew ruj. Picc yooyu nag dañuy guux deret. Léegi nag su fekkee dañuy guux deret, da nga lekk ba suur muy guux deret, amul du am benn problème. Mais su fekkee ne da ngaa gis ne nag tàmbali nga di xiif, picc yooyu sew yooyu dañuy laalante, nii lañuy def, dañuy laalante.
Léegi bu dee laalante comme nii nag, nga mooy waral nag nga dégg biir bi naan xur di jooy, wala mu seesee daan na xur. Loolu moo koy def, maanaam di la ballonné, di la ballonné. Kon picc yooyu tamit day génn ay benn benn comme ni sa xar kanam bi ngay def nii, di laal, di laal nii, muy ay jamut. Waaw, ay jamut muy raaf, nga yaakaar ne wér na, sa xar kanam nga def, même bu rataxee day nekk ci sa biir. Kon picc yooyu lu nekk mën na ko jur si doomu aadama, mën na laa créer lu ne feebar bu nekk sa biir, ndax bu yàggee sa biir rek, bu demee ba am li mu soxla ci yow rek, mën na dem ba indil la ay problème yu bari, ay infection, ay yeneen yeneen. Donc tamit li nga xam ne mooy sa bët yi nii, da nga seen muy xasan wala mu teg der wala mu fóllu, li looy xool fii demoo ba egg ci ni rek doo ko mën a gis. Yooyu yëpp da koy def. Bu ko defee nag, dafa am garab goo xam ne dañu leen ko liggéeyal, moo xam ne moo ci gën a efficacité, baax na ci lool te day leeral say bët. Per bi nii day dem ba per bu ñuul bi kese mooy génn, li si des yëpp day ànd weex tar. Voilà, loolu mooy bët normal. Mais bët boo xam ne ma ngay xooy, ma ngay xonq, ma ngay kookee, xam na teel a faju jàngoro Kajoor, ndax bu demee ba yàgg ci moom rek da koy jural. Am na ñoo xam ne seen bët yi day ñuul kuk kuk kuk, nga xam ne day xasan. Loolu dafay topp famille, dafa am famille boo xam ne daf leen di topp. Kon loolu da ngeen koy bàyyiwaale xel, yéen ñi nga xam ne tamit moom la dal. Pot baa ngi nii, pot bu efficacité la, ñu ngi nii. Waaw, te li ci gën a neex mooy su fekkee góor la, day dolliwaale sa man yu soo ko dee naan, day raxasaale sa traite, da lay may appétit. Te aussi boo ko dee naan da ngay sow lu soon mu leer na la yow li jàngoro ji mi ngi génn. Boo koy tàmbalee naan, incha Allah, bu ci Yàlla ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba, da nga gis ne sa garab gi mi ngi sa biir bi, garab gi mi ngi tàmbalee génne jàngoro ji nekk. Te sa bët yi da ngay dellu gisaat, même mu demoon ba colique, ba colique, da ngay seen mu tàmbalewaat di xasan di génn, di xasan di génn, di xasan di génn, di xasan ba mu yàgg dootul xasanati. Bu demee ba dootul xasanati nag, xamal ne yaa ngi koy tàmbalee gaña, nga topp sa traitement, incha Allah da nga dem ba set ba wicc. Ndax loolu baaxul, day dem ba def sa nopp yi di génn ay góom, ay picc ci biir di toj, te yooyu yëpp jàngoro Kajoor bi moo ko waral. Dana ko téye sax ba te dégg-dégg na mu war a neexee dëgg du ko neexee, parce que lan moo ko waral? Muy jàngoro Kajoor moo ko waral. Kon mbokk yi, garab gi garab gu ci baax la te gaaw te efficacité. Sénégal nag li mu leen wax, xamuñu ko leen di dimbali, xamuñu ko leen jàppale. Mi ngi yomb ne 10 000 francs lay jar, 10 000 dong lay jar, 10 000. Ku ko ci am, incha Allah, boo ñëwee dana la ci dimbali bu soobee suñu borom. Nga di ko jël nii, lii mën naa yàgg. Bu ngeen xoolee pot bi nga xam ne mën na yàgg, pot bi mën na yàgg. Boo ko dee jël ni la ko waxee, mën na cee naan lu ay fani fan wala weer sax wala lu ko mën na yàgg. Kon loolu moo indi woon présentation garab bi. Di leen wax ne nag ngeen góor di abonné wu ci chaîne bi, ndax yéen comme que dama jóg di wax dëgg, di leen jàppale, taxaw ci dëgg. Yéen it da ngeen ni ngeen may jàppale mooy ngeen di abonné wu ci chaîne bi, di aimé. Aimé bi moom, ok bi rek ngay laal bi ne ci koñ gauche bi rek da nga ko gis. Boo ko laalee rek aimé nga. C'est nu mu tuddati, di partager vidéo yi ngir di ko dugal seen yeneen i groupe wala page Facebook yeneen fu ngeen mën di ko partager, ngeen partager ko ngir lan nit ñi mën a gën a jariñu. Ndaxte kat lu baax kenn du ko bàyyi noonu, yow doo nga nekk di seetaan. Ndax man mii tey xëy na am na loo xam bu doon damaa toog fii ak na mu ko sama naan li ma xam naa toog di ko jëfandikoo man doo amul sens te dër lu ma jariñ dara. Kon te man même li ma xamul sax damay génn dem gëstu ji ko ñëw tegal leen ko ci chaîne bi. Kon loolu tamit da ngeen koy bàyyi xel, ngeen jàpp si bu baax ci liggéey bi. Bu ko defee mu gën a defale kaw, su ko defee tamit ñu gën a xam fu ñu teg suñu tànk tamit rek. Di leen wax ne bu leen fàtte, dóorkat yaa ngi fi dugg ci biir liggéey bi, rax ci te bokkuñ te bokk ci liggéey bi, di leen def leen neex, dóor ay marto. Loolu nag yéen a ko mën a fajal seen bopp, yéenay liggéey seen xaalis. Du ngeen ma gis, du ngeen ma dégg, xanaa ci YouTube bi. Waaw, gisuma leen, dégguma leen, xanaa ñu ci YouTube bi. Kon yéenay liggéey seen xaalis, bu ngeen di sonn bu ma yëg, su ngeen di lu ngeen mën daj seen liggéey du ma yëg. Kon bu ngeen amee seen xaalis ba ngeen góorgóorlu ba am seen dara as tuut, xam leen bu ngeen koy joxe yëkkati di ko def, xam leen fi ngeen koy dugal. Maa ngi leen di jaajëfal ba noonu, incha Allah.